Yow yaay saay-saay, yaay saay-saay. Yow boo juboon li ngay wax doo ko wax ca saal ba wala ca chambre à manger ba, nga ñëw ba ci ñax mi fii dafay def sa yëfi bëy yi. Kii du noonu, kii taaw la. Paate, Paate, e come on here. Sa kër gaa ngi toj, wàccal muy sieste. E xam ba Paate ñëw. Yow kaay.
Qu'est-ce qu'il y a? Looy yuuxu?
Du may.
Teyel sa lii waay, qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui se passe?
Eh, waxal.
Jógey.
Madior, qu'est-ce qui se passe?
Yow Adja, yéen da ngeen si daan bëgg musiba am ci biir kër gi.
Xew, mami?
C'est que kii nu mu tudd sax, c'est-à-dire.
Mami, qu'est-ce qui se passe?
Mami. Mami.
Ah.
Jogay, s'il te
Mami, doo wax wala ma génn Malick Var.
Lan la?
Mais qu'est-ce qui se passe, mami?
Papa, du loolu de. C'est que tonton Madior moo ñëwoon di ma wax ay affaire sentiment. Léegi ma ne ko mënul nekk.
Sentiment?
Eh, foo jëm? Fooy sàccee di dem? Taxawal. Foo jëm?
Madior.
Paate, Paate, bàyyi ba suba li ñuy réglé ñu réglé ko.
Eh Paate, doo réagir, doo réagir.
Jugal nga yeggal li ngay def.
Man de mami, lu xaw ma lu tax rek moom ay far yu waye di rek, far yu waye di rek lay utiliser. Yow da ngaa jar dara, yow doo nitu tus. Te yow li nga def, est-ce que xam nga ko? Détournation de mineurs yi, tëj nañ ci nit ba taay ci réew mi. Ngëj mun a hon doo ko bëggul. Jugal, jugal, yow war ngaa toog. Yow jeex na tàkk, c'est fini. Ngëj taxawal fii ci yooyu, taxawal foofu ci yooyu. Gis nga li ngay def ci fulla la bokk. Jóg ndànk, génn ndànk, ñibbi ndànk, kenn bañ laa yëg. Bu ñu xëyee gisuñu la, ñu xam ne dem nga. Ndax boo fi tàggoo Adja mën na la téye, xam naa ko bu baax.
Jóge, bàyyi ma.
Eh, dama ne la gàcce gu gàtt gën gàcce gu gudd. Ngëj bu fi tàggoo de, bu ñu xëyee bu gisuñu la, ñu xam ne dem nga. Erreur mën ta ñàkk, erreur la. Ah, gaawal, gaawal, gaawal.
Jogoy Seen, lan la? Lan mooy sa problème? Yow doo seetaat sa xol bi. Nekk ci këru jàmbur bi, nekkee fi lu la neex, di tëbëki dal, doo rus, doo ragal. Gis nga lii, Paate bu ko mënta régler, man dinaa xool yan mesure lay jël ak yow. Franchement, tu abuses. Ah.
Yàlla Elena day saaga léegi. Abis di abis yëpp yaa ma koy gaawal balaa mbooloo mi ñëw, gaawal.
Lan la, Madior?
Kay ndax nga mën ci dara. Toogal, toogal, mën a dee ñibbi. Toogal, toogal, mën a dee ñibbi.
Jogoy, laajuma la.
Ah.
Qu'est-ce qu'il y a?
Dama bëggoon dem, bëggoon naa jël sa pour tàggu la.
Waaw, mais yow nii ngay demee, da ngay jël ses bagages rek dem aussi subitement. Lan lañ la fi wax? Lan lañ la fi def? Léegi Madior, li nga wax mami wax nga ko.
Dëgg Yàlla.
Déglu ma, xam naa ne du mboot moo tax nga wax ko, dégg nga, mais da nga war a xam benn affaire: yow ak mami mënul nekk. Mami sa doom la, yaakaar yow la ñuy jox sagaru njaam xanaa. Tu ne peux pas te permettre ngay wax waxu sentiment yow ak mami quand même, dégg nga. Kenn dàqu la fi, kenn waxu la fi lu la naqari. Alors tu ranges tes affaires ba sa heure dem jot nga dem. Sa recrutement yi jeexagul. Jogoy, jàppale ko bagage yi mu dugal ko.
Ah waa Paate, Paate nag day gens.
Jóge, jàpp
Ngan la.
Teel bagage.
Tardé nañ sax ñoom.
Waaye comme tardé ngeen, doo leen toog ndekki benn yoon.
Ma prof bi ñoom dafa compliqué. Ñoo ngi dem. Bonne journée maman, bisous.
May ma crampon zambo.
Bon Adja, je suis en retard. Saucisson.
Yow itam doo ndekki?
Bon Adja, xam nga dama am rendez-vous ak jeune Refane yi, te xam nga Dakar dafa xat. Il faut ma teel a dem. Jogay, bonne journée.
Na yem ci yow de, bonne journée, Yàlla na yem ci yow, na yem ci yow. Ñaan jàmm moom.
C'est très bon. Ndekki bi neex na trop.
Mais comme man maa leen fi jiitu, maa ngi daw préparé wu, dama am rendez-vous ci médecin bi balaa may tardé.
D'accord. Dem hôpital. Nuyul ma sage-femme bi.
Oui, je risque d'être en retard.
Maa ngi dem.
Merci.
Waaw, nuyul ma médecin.
Tonton, mën nga mayonnaise.
Mayonnaise ba andi ma mayonnaise, bëgg naa ko de. Xam ne Duudu xëy na Paate seen xëy ajaa nga hôpital, xale ya jàng, man a daj ci kër gi, man ni duma kilifal, man ne dara waruma rek. Man même bu ma dee jaay gerte caaf dinaa génn di ko jaay ci mbedd bi, te dafa ñaaw. Man dara wa li gën a métti mooy ngay lekk sa xol di tàng, lekk di jooy. Ak fi réew mi toll, mag mu amul liggéey rek xale nga. Crampon jambo saucisson, xoolal socopin kango mintro omelette en couleur. Daay lu ma gént gis ko, man jogay seen sama ñëwaat kër Paate Seen du neen, jékki-jékki rek ñëwaat nii. Paate Seen xam naa ko dafa ñeme gàllaaj, moo ko yaay jee yem. Ah, sama baay ngi ne li ko rey, li rey sama baay Baytir Seen, yaay Paate Seen jugu ci, ah jugu ci. Damay bañ wax ñu revue de presse ma di ma sëf ci ay pot de fleur, ah naan damay may picc yi ndox. Yan picc ngay may ndox? Man ngay sëf wala kepp di ma def ci ay kepp, di ma kepp ci kër gi, ma ne ma man ni laytaay ko defee ma man ni.
Jogay Seen, yow Jogay nit nga. Yow sa nekkin ci kër gi jàmm la nga defee. Lenn rek laa la bëgg a xamal. Gis nga baat yi may yëkkati tey pour wax kook yow, tey laa ci mujjee dellu. Jogay góor nga, doomi góor day dégg wax.